As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Mbàkke Madina. Ma bàkk man ñàkki caaxaan, ndaxte daa xëyulaan te gaaya xëy na mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Ma bàkk man ñàkki caaxaan, ndaxte daa xëyulaan te gaaya xëy na mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Ma bàkk man ñàkki caaxaan, ndaxte daa xëyulaan te gaaya xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit mës la def, Cheikh Abdou Lahad a ko def. Du nit ku ñuul, du ku weex, du welli yoo ki yonen. Loola di lan? Moo di nit ñi ñëpp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi def. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yëpp a ci yam te gisuloo nit ku tux ab Malboro wala poon, mbaa sax mu mànd ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu la fi pion kay dox di ràppale bon. Cheikh Abdou Lahad bale Tuubaa, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génne fi xiin. Cheikh Abdou Lahad bale Tuubaa, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génne fi xiin. Ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc misik teew frakkam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kin mus la laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan tasa doom benn dërëm bi ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu booy, koo gis demul soxna yaag doomam ya ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kin mus la gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ, te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëriñ Tuubaa yi dund bu doy te mus la def dara it loo xam ne woyuwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi ñoom ñëpp sant nañu, jigéen ñu baax ñee di waa barsàq fàttewu leen. Nun ñii di samba sugum gay si sax cëru nañ, am nañ ci bàyyi laat. Danaa wax cër ya nag yu mu doon. Waman lahunna waman lakum waman lahumoo lanaar ba wax. Boo xamul luy lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñi ñàkk ñi can. Kin mus la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon, teg ca bernde leen fajar ba ca ngoon. Ma wax la it 12 nag yu am ci kayam ci fii di Tuubaa, mu doon ay ndam yi sëñ bi bëggoon. Ma wax la it 12 nag yu am ci kayam ci fii di Tuubaa, mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Caag ayam la doomi sëñ bi ràññu ku fés, lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fesoon. Caag ayam la Tuubaa yokk wàllu gu ne, lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon. Caag ayam it la Tuubaa set ci lépp lu bon, lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon. Caag ayam la Tuubaa yokk wàllu gu ne, lu jiitu muy jiite Tuubaa ëpp loon ci ru ngeen. Caag ayam it la Sëriñ Tuubaa di am file kër, lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Caag ayam it la daari kaamil it soog a am, lu jiitu muy jiite gaal li sëñ bi moo fi amoon. Caag ayam lañu am corniche ak i autoroute, lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ñal la woon. Caag ayam it la sët yooyu sëñ bi jëppaa ji Lu jiitu muy jiite ay benn yu tur la fi woon caag ayam it la sët yooyu sëñ bi jópp waaji. Lu jiitu muy jiite ay benn yu tur la fi woon caag ayam it la ceebu bind nag fu nekk. Lu jiitu muy jiite aslim nag su tur la fi woon caag ayam la waa barsàq sant bu wér. Lu jiitu muy jiite waa barsàq feexu woon caag ayam la forage yi di dem ba fukk. Lu jiitu muy jiite ab forage la daaru ma naan te kat bu forage yi paanoon tuuta koy xaw a yëg. Forage su bàyyi laat bu paanaa tuuti fii mën a naan. Danaa la wax ikami bàyyi laat nga yéemu ci moom, nga xam ne Luqmaanu sal asri rek la woon. Danaa la wax ikami bàyyi laat nga yéemu ci moom, nga xam ne Luqmaanu sal asri rek la woon. Ne ñett moom ko bañ, ñett ngi nii bu ko am. Ne ñett moom ko bañ, ñett ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Su ngeen dégloo ma ràññale leen. Ne ku bañ ku lay bañ bul wut jaam, ne ku bañ ku lay ab bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa maguloon te daana wax it ne pësiif ak plan jege nañ ci kaw taw wute ci biir pësiif a ñuy téye leen. Pësiif ne pël, plan ni meng. Nii la demee ngir Yàlla kenn mënu koo nax, gaa yi tuubi ji leen. Nee na Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fam ñett nag def ko ci ñaar. Déglul ma ràññale leen, mooy doomu aadama ak jinne ak malaikatu. Mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar, am bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kan ñett yëpp la am ngir am na xel, naqar ak bànneex it boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw, nit toog fi suuf baa mu jóg jëm kaw di yekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la taam xelam mën na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tabal waxi Sëriñ Basiiru ba tey, ñoo bokk baay bokk am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raañu ngi nii: rëy riccu réew rus mayokaat miim ci wax jile man. Rëy rëccu réew rus mayokaat miim ci wax jile man. Mu mucc lii daala doon kay nag la sëñ si waxoon. Lii wax ji xel mën a sàcc root ne des na yeneen yoo xam ne neexu la wax ngir mbir mu biire la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuuba di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Bisub juddoom la Sëriñ Tuuba di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lii tax mu jëf nag lu tee jëf, wax lu kenn waxul, moo yegg yeggale ñam àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ sii di mee kirakam lap nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettaliw jàmbur ak i dëkkandoom. Kon doom yi ak soxna yeeg dongam yi kenn waxu leen. Matlabul Fawzayni lam wax loola moo di mbiram ngir ñag na Tuubaa jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Murit gii fu mu yegg tey jii nag ci réewi tubaab, Baay Labbe def na ca kem kattan ba xettali leen. Baay Labbe mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baadoo la xamewu leen. Newam saxaar la fi ab raay rek lay mën a dox, te raay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf la sëñ bi bëggoon. Lee tax ba waaja dikkee di fecc rek ca këram, Baay Laat ne waaja: lii ngay def lan nga jublu ci woon? Waajooja wax ko ne day feeñal ndëgëm mu még moo tax ba muy fecc. Lii rek mooy li am, du leneen. Baay Laat ne waa jooja: boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne mag fa du wàllam fecc tel na ci yéen. Mën a du de jubal laay def, damaa bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sabbal Yàlla ak di sikkar ak lim bu tollu ne feppi suuf yi ak asamaan, Yàlla na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër ca aljana, jox ko Bàyyi Laat, jox ko njënd yeneen ci dara jaay ngën ji mbindéef ak sëriñ bi la ak mboolem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi. Amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Mamadou Lamine Diop Samba bi ne ta way ko, Alxaaji Sekk nettali ko, Ci ndigalal Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ku ko dégg Yàlla sa faju ko aajo.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.